Yaa ëpp doole te bu bés ba Sénégal dinañ la tamati dëm ñu baal ma ci kàddu bi, ndax wax nga lu As wax da nga koy confirmer, yaa mën, yaa ëpp doole te bu bés ba la Sénégal di bàyyi.
Waaw, comme ni ko As waxee, ñun moom làmb mën naa ne li may bëree li ma mos a nekk favori bari lu si bari day naan ko jàppee. Yàlla def ñuy liggéey di ñëw di def résultat. Combat bu ñu jël mu bett ñu bari. Loolu nag nit ñu am ñu leen def, mais ñi nga xam ne ñoo topp dañoo nekk benn ba tax na benn yoon may jël ñi nga xam ne ñoom laa doon bëreel. Mënoon naa jël couronne ba pare nekk di nongante rek ak ñoom, mais dama choisir jël ñi nga xam ne maa leen jiitu tuuti ci làmb bëri ñoom.
Waaw.
Loolu ko def nag mooy couronne yomb, yoon bu baax moom di jàng ngeen moom lu yomb amu ci.
Waaw, allez.
Incha Allah dama koy jaaral comme fi ma jaaral ay morom rek, incha Allah.
Fi nga jaaral si ay morom ngay jaaral si Ah ok, am na solo.
Bu soobee Yàlla.
Yaakaar naa yaa ngi dégg nga loolu, même Mbaye Diouf mu ne dootul wax yàlla bi, yàlla sànni lay wax, mooy borom dëkk bi. Ah, defe naa loolu la Mbaye Diouf wax bëri dem. Mais yow tamit yaakaar naa dégg nga li mu wax. Père Maxime, yàgg naa ko dégg mu ne rëbb ca coow la boo jamul ku jàmmay la. Mu mel ni ñëw nga di ko ñàkkante, di ko ñàkkante ba tey yegsi ba ñu bëri jàpp ne góor ëppatu la doole, te dégg nga li mu wax, manager wax ko mu confirmé ko, mooy fa mu jaarale say morom, muy Ama, muy Boy Niang, maanaam xeex ak ñoom, gañe leen ci xeex, daan leen ci lu rëy, loolu lay def. Loo koy tontu?
Bii du yooyu. Xanaa déggoo woykat bi lu mu wax léegi?
Lu mu wax?
Bii du yooyu.
Ah.
Man tarkindaa bi lii la soxla.
Couronne bi.
Lii man soxla wu ma yeneen yi de, bii laa soxla, bii. Bii nga xam ne Manga 2 moom la teg ci boppam.
Waaw.
Bii nga xam ne Yaya Diop Yékini moom la teg ci boppam. Bii nga xam ne Mouhamed Ndao Tyson moom la teg ci boppam.
Waaw.
Bii
Bi Eumeu Sène defoon ci boppam.
bii nga ma seen teg ci boppam.
Bi Modou Lo yore actuellement.
Bii Modou Lo, Balla Gaye, ñoom ñëpp ñu teg ko ci bopp.
Waaw.
Dama koy xeex. Bii di benn France.
Moo tax.
Bii laa soxla, bugguma yooyu. Bii gaynde bi yor.
Ah, ok. Waaw.
Bii gaynde bi yor moom laa soxla. Xam nga kii lu tax suñu làmb maa moom di neex?
Waaw.
Dafa am lu nit ñi xamul. Dafa am lu jaar su diggante. Te barke alxuraan làmb du tax ma dindi loolu. Mais ku bëgg a gis bëri duur bëri duur, làmb joo xamante ne sama bakkan laay teg, ndengeñ sama yaram, ñeme jam-jami suul tànk yi, nga xam ne tarkinaa bi ñëw moom laay bëree, mais du ma ko dépassé.
Xeex.
Parce que bi may ñëw ku ne li ma léemu, xam nga la ma wax?
Waaw.
Boo demee na nga jox Modou cër ngir Yàlla. Man leen Modou du ma ko ñàkk a jox cër, mais dañuy làmb te di wax supporter yi.
Dëgg la. Waaw.
Man xam nga la laa bëgg. Mansour mi sànq dama ko ne yow comme yaa ëppalaate, yow da nga waroon a ñëw taxaw fii.
Mansour dina ñëw léegi.
Parce que xam nga tax mu war a taxaw fii? Moom événement bi ñun ñu ko si jàppale, mu nekk jàmbaar lool.
Waaw.
Ñun ñu ay tarkindaa, tarkindaa moom, tarkindaa bu ñu ko waxee moom jàmbaar ñoo bokk ndey baay. Tarkindaa mooy koo xam ne doo bàyyi. Curkindaa curkindaa mooy dem di wiir ni ko.
Mais tarkindaa
Tarkindaa mooy ki dul bàyyi. Kon tarkindaa xam nga lu tax?
lu tax? Waaw.
Lu tax mooy tarkindaa. Tarkindaa lu jur mooy yamar boo xam ne sa xel day war a nekk fii nga yóbbu ko kër ga.
Waaw.
Loolu wax la ma bëgg ngeen déglu ma.
Waaw. Heure ba jot na, waaw.
Lamb ji dafa jaral lu ne. Taxawal ma wax la, man bëriwuma ay Modou kese.
Koy bëre?
Dafa am ñuy bañ ñoo xam ne dañoo nekk si town bi di bañ di santeer ndax yéene bi ñuy am ci man, mais yéene boobu ak bëri y en a rien à voir.
Ñana? Lii Dakar. Waaw. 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 Dëgg la, waaw.
Combat bi sama xarit yi nekk Amérique, ku mel ni Madior Gueye, dañoo créé benn groupe.
Waaw.
Sama xarit yi nekk Amérique, ma yàgg xam ne depuis 2013 ba léegi ñëpp ay ñëw événement la. Kon li ma bëgg mooy Mansour, suñu diggante sécurité yi nga bëgg nga laal si jàmm, nga wax leen ni ñun seen tenue ak ñun civil benn la, ñoo bokk papa.
Mansour.
Bi ñu ñëw si yoon bi, samay supporters yëpp naa bàyyi jàmm gën nee leen fii cinq personnes lañ ma convoqué parce que bëgguñu violence.
Aja.
Waaw.
Lu ñu soxla mooy combat bi kuy ñëw na nga sangu ba set, dox nanga buñ jotee kenn homme de tenue yi ubbi leen bunt yi, sama supporter ci bunt bi ñëpp dugg.
Waaw.
Ay supporter Modou Lo dugg, man ak moom ba beneen bis du yee benn.
Loolu am na solo. Boucar, mu gaaw benn question rek. Boucar, mu gaaw benn question mu gaaw, parce que gars yi li ñu des ci temps bariwul. Ndax li ñu ko bindoon dañ ko bindoon moo tax. Aja
Ay allo, salaamaaleykum mbokk Sénégal.
Boucar, mu gaaw rek.
Waaw, salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Eric Favre, di nuyu Jambar Production, di nuyu assistance bi yëpp.
Jeex na, jeex na.
Côté Siteu